Salaamaaleykum la famille, maa leen nuyu, leen ziar yéen ñëpp. Maa leen seen frère Mor Talla Gueye Nit Doff. J'espère que yéen ngi ci jàmm yéen ñëpp. Maa ngi def vidéo bi nag di leen ñaan yéen ñëpp ngeen partagé ko. Bariwul lu may wax loolu, partagé leen vidéo bi, mais bii partagé leen ko ba Sénégal yëpp jot ci. Maa ngi ginnaaw bi ma démissionné pare, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi sant Sénégal yëpp nag, parce que aussi bi ñu ma takkalee ndomba tànk boobu, Sénégal yëpp ñoo ci wane seen kontante, ñoo ci wane seen joxeel. Ñi ma xam ak ñi ma xamul, ku ne ñaanal ma. Te jàpp naa ne ñaan yooyu ñu ma ñaanaloon, ñaan yi suñu borom nangu la. Moo tax ba ma mën a des ak sama ngor, mën a des ak sama dignité, mais aussi mën a def sama liggéey bi ñu ma santoon ci noo xamante si nii kenn du ne accam te duñ sëgg mukk ci kanamu Sénégal yi nga xam si ni aussi ñaanaloon nañu, wala ñeneen ñi nga xam si ni kontaanoon nañu bi nu takkalee ndomba tànk yooyu noonu. Dama bëgg rek leeral lu ndaw a ndaw, parce que nag maa ngi dégg yenn wax yoo xamante si ni il faut ñu leeral ko. Ñun ay décret tënkuñu, ay mercredi tënkuñu, ay jeudi tënkuñu, ay vendredi tënkuñu. Man fële ma toog, leeroon na ma fa toogoon ba seen mandat di jeex, kenn du ma dàq. Loolu leer na ma, loolu moom wér na ma. Ñoom clients yi mën la, ñun bëgguñu leen. Fan lañ leen bàyyi toog leen? Bon, ñi nañ leen bàyyi foofu ñu jot seen salaire rek. Bu ko defee duñ nekk ay clients yu compliqué. Même buñ dee wax it, seen wax duñu virulent de trop. Nañ leen bàyyi foofu, buñ leen fa jëlee, c'est une très mauvaise communication. Donc ñun amoon nañ yàqeen ka ni foofu kenn duñu fa jëlee. Donc amuñu woon benn pression ci wàllu dañu fay jëlee. Bu doon dañuy topp suñu bakkan kese, dañuy toog foofu di jël ay salaire. Mais comme niñ ko waxee woon ci suñu ay musique rek, the money is so cool, àndul ak respect. Boo ma gisatul, mooy boo ma gisatul ci loolu rek, xamal ni amul respect. Xaalis neex na lool, mais boo ma ci gisatul, xamal ni respect moo fa nekkul, moo tax ma jëm. Donc loolu laa bëggoon gars yi xam ko. Dama bëgg gars yi xam ne seen yooyu ñoom ñoo ci ne, parce que ñoom noonu lañ tollool. Seen lépp mi ngi wéeru ci décret ak ay mercredi ak président bi nee na lii. Ñun yooyu tënkuñu. Dañoo bëgg loolu mu leer ci bopp nit ñi. Gis nga le président Ousmane Sonko, bi ko Bassirou Diomaye Faye limogé, boobu laa ci pare. Ba mu ko limogé le 22, la envoyé au président Sonko message le 23, ne ko dama bëgg nga recevoir ma rapidement pour quelques minutes. Boobu j'allais présenter ma démission, je voulais en parler au président. Le lendemain bi mu demee ci siège bi, gis na fa Chahim. Man lu may dem seede ne ko jot naa message yu Mortala, su ma féexee tuuti dinaa ko def si ñu gisante. Depuis boobu envoyé naa combien combien de messages. Dama dem sax ba rus ci accéléré bi ma doon accéléré le président Ousmane Sonko pour ñu gisante, pour ma mën a wax ko ne damay teg sama ndomba tànk. Ba bi ma ko gisee ci suba ga laa teg sama ndongo tànk, sama ndomba tànk. Te moom it waxam mooy waxu dembam. Ku ko sa xol may nga continuer ba bañ lay dàq nga def ko. Ku bëgg a démissionner aussi, que chacun prenne ses responsabilités. Ça a toujours été sa position. Mais man, par respect, moom mi ma dénkoon ndomba tànk bi, fu ma koy tekk damay dem wax ko sama xalaat. Mais le lendemain 23, le 22 bi ñu ko dàqee, le 23 laa ko envoyé message ne ko dimbali ma recevoir ba 5 minutes rek, parce que nag man góor la. Bu fekkee que ni ki la joxoñ ñu def le président, kooku nga mën a xëy dàq ki la def li nga doon. Boo déggee tey président, ci kàttanu Yàlla moom la. Ki bàyyi ñépp joxoñ la yow, ñu la ëpp xam-xam, ñu la ëpp intégrité, ñu la ëpp légitimité, doon gagné fu ñu dem seen base yi. Mosoo gagné sax yow ab kër, mosoo taxaw ne diw mooy sama militant, mosoo am meeting. Ndegam kooku nga topp di déglu ay kulunaak ay chroniqueur ñu naan la jëlal sa responsabilité, feesal sa chaise, kii respecté wu la, nga dem ba jël sa xalima. Kooku nga xam ne moo yëkkati nguur jox la, yow nga bëgg a toroxal Sénégalais yi, jël sa ba nga ko jëlee lu ne. Mën naa mujjee wax nag, ñépp nee na ma da ngay def déni. Man leen non, ñaar ñi Yàlla dina leen jubal, ay xarit lañ. Jamais non non non. Man dama doon nekk ci diggu doomu di wax wax yu rafet, musuma jox lu ñaaw. Mais jour bi nga jëlee sa xalima dàq Ousmane Sonko, ak li mu daj ci réew mi, ak li ko système bi teg, ak li mu enduré, ak li mu liggéeyal Sénégal, ak li mu liggéey ci ndaw ñi, ak li mu liggéey ci diaspora bi, Ñëw ba teg nekk ci liggéey, commencé defaraat administration bi, commencé jubbanti affaire yi, commencé xool marché, surfacturation bi, corruption yi, di ci liggéey lu am solo, teg PSE, xaalis bi di génn fa mu war a génne, nit ñi nga xam si daawuñ sax fay di am plaisir fay. Nit ñi naan man léegi wut naa quitus, man damay fay lii, man damay mu ma leeree ni samay impôt day dugg ci réew mi, damay am plaisir fay samay impôt. Diaspora bi di dem ci diaspora bond bi di am plaisir dugal xaalis seen dëkk. Kooku di susciter benn genre, benn espoir, nit ñi amaat envie bëgg seen drapeau pour say bëgg-bëgg bopp, pour wéet yow kese nekk buur jaral la nga dàq kooku. Non, man defatuma fa dara. Su ma le président Ousmane Sonko recevoir woon le 23, le 23 boobu lay joxe sama démission. Yàlla xam na ko. Barki démb lay doog am chance gis ko, dama toog ak moom, wax ko ni ça fait plus de 2 mois la defe naa maa ngi lay envoyé message pour ñu gisante. Dama dem ba mujj na ko: le président Ousmane Sonko, je suis désolé d'insister, je connais votre calendrier super chargé, mais c'est très important, j'ai besoin de vous voir. Man maa toppoon le président Ousmane Sonko di ko accélérer pour mu recevoir. Juste pour vous dire que ni ba nga dàqee Ousmane Sonko laa xam que ni ku dàq Ousmane Sonko ak fi ñuy jógee ak lu mu jaar ak fu mu jaar ak lim la def, kooku sañ nga leneen. Ma ni pare naa si kii lu muy diriger, du ma ci ànd, du ma ci bokk, parce que am na ñoo xam dañuy toog naan la yéen Pastef seen nguur la, toog leen, yéen a ko liggéey, yéen a ko moom. Mais loolu boo fa toogee day ma leen lii nii doo ko grave, lu grave a grave la, c'est extrêmement grave. Donc suñu àndee di cheminer, léeg-léeg nga day ak seen ministre recyclé ak ay kulunaaw dem, da nga dem nuyu leen, ànd ak ñoom, mu mën ne da ngeen ànd. Kon yow da nga ab gravité affaire bi, yow da nga koy xaw a diluer, da nga koy xaw a adoucir un peu, alors que ñépp dañu war a wan ginnaaw, tourner le dos à ce qui est en train de se faire. Sénégal musul bëgg la trahison. Man jàppe naa que ni Sénégalais fu ñu toog, ku ci ne am nga naqar sa biir xol de fi ñu jaar ak histoire bi ñu nekkoon di bind ak yaakaar bi ndaw ñi amoon ak exemplarité bi ndaw ñi doon xool naan xaritoo mi ngi am ba léegi, loyauté mi ngi am ba léegi, engagement désintéressé mi ngi am ba léegi. Li ñu xamoon mooy kenn du am numéro 2, ku am sa numéro 2 faggaagal ko. Man kese may dem wala jaral na ma ñu am des gens qui nous montrent que ce n'est pas ça, que le projet doit passer. Ñu téye seen tànk, ñu choisir nekk avant ñu leen di jàpp, ñu choisir plus de cinq personnes, déjouer tous les pronostics et les jeux de Macky Sall. Loolu yépp ñu def ko ndax lan? Nekk président, c'était pas une fin en soi. Il fallait projet bi jàll, parce que xam nañ ni projet bi mooy defar Sénégal. Ndaw ñi di gis ñuy jàngal nit ñi la fi nekkoon ci politique, ñu indi beneen xeetu politique, africain yi di ñu naw, ñëpp naan regardez ce qui se passe au Sénégal, ñëpp di jël exemple, xool dëkk bee la fa xew, président bi dafa rey numéro 2, président bi dafa tëj numéro 2, président bi la. Même Macky Sall bii ñu nekkoon, il a tout fait pour ne pas avoir numéro 2. Bañ na ko ba bi mu ne déw ma troisième mandat, il n'avait pas ku dem. Benn Amadou Ba la mujjee jàppale, malgré lui amatul woon choix. Ñun ñu am quelqu'un boo xam ne ci diggu dooleem, nga xam ne ñi ñëw dugg bi, parce que ñëpp 98% moo leen fa dugal, kenn jàppagu ko, mu toog def ay schéma, jël cinq vidéos au cas où, jàngalaat nit ñi lan mooy engagement, lan mooy jiital la patrie. Moo tax tey bu may gis ñu naan pour l'intérêt général de la patrie, dama leen di reetaan. Mooy tous les traîtres yi nga xam ne dañuy wut ay excuses, dañuy wut maanaam lu ñu layeele seen traîtrise, dañuy wut lu ñu ko layeele. L'intérêt général de la patrie, ku koy wut ba agsi ci waa Pastef, nuyu leen nga dellu. Ku koy wut ba agsi ci président Ousmane Sonko, nuyu ko nga jébbalu. Le projet doit passer, le projet dafa war a jàll. Refuser bépp report, tànn nit joxoñ ko. Xanaa tey nga mën a taxaw di tudd ay messianisme. Jamono jooju noonu sa fierté donc kon jamono jooju nga waroon fëgg dënn ne sama photo bu ci kenn taf photo kenn, damay dem, su ma amee baax na, su ma ñàkkee baax na. Mais nangu woo ko, da ngaa dem naan maay diw. Ci base boobu lañ la fale. Sénégal gi yépp xamuñu la, dañu ne suñu votalee diw mën nañu votal nañ Ousmane Sonko, mais noonu lañ la fale. Tey nga bëgg a ñëw changer histoire bi, wax ko fi bi ngay doog a toog, Sénégal yépp di la dégg. Kii suma politique naree booleeg moom siège bi bu ko lor ñi, dama bëgg nga xool ko 10 ans ngi nii, munoo ma wutu wut laa fal, munu ma laa fal, nga fal ma ci 10 jours.
Nga changer version, nit ñi ne la laa nga naan non, dama doon jàngale. Wala da nga foog ni yow da ngaa nekk buur sénégalais léegi sa lépp la ñuy nangu. Sénégalais musul nangu nit ku amul kàddu. Sénégalais musul nangu wàccu lekkaat ko. Sénégalais lu ne mën na ko baale ba mu des nit defal la lu baax nga fay ko lu bon. Tey jii nii yéenay wut a humilier le président Ousmane Sonko, yéenay dem ca noonu noonu démb ya ñu leen di tàccu naan leen waa góor, nga naan leen nitu fitna, di ko woowee naneen ak naneen. Ñi nga xamante si ni seen base, li tax nit ñi fekk si leen ci politique, li tax activistes yi fekk si leen, li tax diaspora fekk si leen, c'est parce que dañoo jiital la patrie. Te bi mu ñëwee ci 2 ans yi fi nekk, wane na que ne y a que la patrie qui compte. Mag ñu ñàkk fayda fi nekkoon jël suñu bus yi di ko def seen couleur kii, suñu emblème yi di ko jox seen couleur parti yi, di wane que ni ku far ci ñun yow yaay république bi, ku farlu ci ñun ñii ñëw dindi ko, jël le drapeau teg ko fépp, di dajale des millions de personnes. Kenn mësul gis ñu dafa benn pancarte nit que le drapeau. Ñooñu boo ñëwee ne da nga leen di jàngal la patrie wala être républicain, xamal nga ni ci ay caaxaan nga nekk, xam nga ne ci ay caaxaan képp nga nekk. Te képp kuy jàngale say ndaw, muy sëriñ si, am na sëriñ soo xam ne dinañ la dalal ndax lan? Ndomba tànk bi ak orma bi fa la war a yem. Gisuma benn sëriñ buy valider la trahison au Sénégal. Képp ku koy def, say taalibe xeeb la, dootoo mën a jàngale benn mimbar, dootoo fa mën a taxaw wax. Képp ku valider nit defal la lu baax nga wëlbati ko fay ko lu bon, ànd ak ay noonu démb, jël doole jooju di ko ci xeex, weñ ay loxo nit. Ku ñëwul bokkoo, ku ñëwul ñu nangu sa ndomba tànk. Góor ñi amul ndëgër lay dem di jaay seen bopp di ñëw ndax lan? Privilège ak poste, di ko wutal ay lay naan après mûre réflexion, di ñu bindal ay texte kilométrique yoo xam si ni finalité bi mooy damay jaay sama ngor, finalité bi mooy damay garder sama privilège. Am na ñoo xam ne xalaatuñ ne Yàlla am na suba, Yàlla am na lu ëpp lim leen jox. Nan ngay ñibbee ëllëg say mbokk? Kon ya nga dëkkoon, militant ya nga doon àndal di massifier, naka nga leen di xoolee ëllëg? Ndax lan? Ab sagaru poste nga wàcc lépp loolee kon woo say nit, parce que nit ñooñu ànd doon dox ci àll bi, ànd daan dox ci mbedd bi di massifier, seen coono, seen àq moom lañ jël na la yow lan tànn ci biir nit yooyu jox la poste boobu noonu. Kon bis boo dee dem, xamal ne ñoo ñëpp nga war, parce que yow lañ tànn, sa wërsëg la, yaay fayeeku salaire, yaa nekk situation. Ñooñu nga bàyyi leen fañ nekkoon, ñu continuer. Ñun li ñuy def patrie bi lañ koy defal. Tey problème am, nga war a taxaw xool ñooñu ci la ngeen àndoon, nga ni déedéet, jël naa poste bi. Nooy ñibaat, nooy demaatee ci nit ñooñu? Kon bépp sëriñ bu bëgg a jàngal xale yi, bëgg a jàngal nit ñi ngor, dignité, kóllëre, nit defal la lu baax nga fay ko lu baax, boo toggee ci minbar doo mën a jàppale lu nekk di xew. Benn gor ci àdduna bu bëgg say doom jël ci yow exemple bu baax, munoo toog say kanamu doom nan leen wor baax na, noo def ba génn ci rek. Nit mën na la tingoom ba nga àgg, mu nga jaar ci doom di jàll, ngeen di dëggate, muy dagg, muy damm, ngeen koy dëggate ba toog seen toogaay, après ngeen wëlbatiku ñëw di ko xeexa doole boobu noonu. Kenn sañul jàngal loolu say doom, benn sëriñ sañu jàngal loolu say taalibe. Képp ku war foo dem ci Sénégal dañ laa war a yuuxoo, dañ la war a sonkoriser. Fépp foo dem ci Sénégal dañoo war a xam ka ni workat ñëw na. Képp ku war nag laa wax, rawatina koo xamante si nii lépp la sacrifié. Tey jii képp ci yéen ku dégg monsieur le directeur, monsieur le PCA, monsieur le président, képp ci yéen ku dégg benn ndomba tànk ci ginnaaw Yàlla, c'est grâce à lui. Moom moo tëdd seen digg ginnaawam, ngeen di jàll, ngeen di jàll, di jàll ba toog, ngeen wëlbati ko tey di ko sànni ay baat, di xool nu ngeen ko diaboliser, na ko noonu démb ya doon def. Tooñ ko, bu fayoo ñu diaboliser ko, teg ko fitna, bu fayoo ñu diaboliser ko. Tey yéen yéen a wëlbatiku di xool naka ngeen ko dóoree ci kaw Sénégalais yi. Kuy ànd ci loolu? Ban gor? Bu dee Sénégal bañ xamoon la, ñu leen di vaar en tant que ay kilifa, bu dee Sénégal bañ xamoon la, la ngeen waxoon lépp démb, tey ngeen dindi ko ci kanamu Sénégalais. Ban Sénégalais mooy ànd ak yéen ci loolu? Ban gor? Kan ku bëgg ay doomam respecté ko, kan ku bëgg ay mbokkam respecté ko, mooy ànd ak yéen ci li ngeen nekk di def Sénégalais yi? Booy yi dañu dee, joxe seeni bakkan, ay sëy tas, ay nit tëdd kaso, réew mi yépp chamboulé wu pour que tey ngeen doon li ngeen doon. Toogaay bi neex, nguur neex, ngeen wor askan bi ca lam leen lam sacrifice mu defoon, dem di lëkkaloo ak ña doon rey démb, ña doon fay ay nervi, ña doon teg fitna askan bi ak ndaw ñi, ànd ak seeni nervi, Tey ne ngeen ñeen nga ni lëkkaleel, da ngeen di dàq ay directeurs yu excellent yuy def ay chiffre d'affaires yu musul am, ngeen dàq leen, jël ennemi démb ya, les bourreaux, les voleurs d'hier, ñoom ngeen jël tey jëndee leen ay ponkali nit yoo xamante si ni ay ponkali directeurs yuy liggéey la République ak la patrie, di yëkkati chiffre d'affaires yi, di yóbbu jub jubal jubbanti ci bërëb yooyu noonu. Ngeen dàq leen, indi ay kuluna, indi ay nit yoo xam ne ñoom la askan wi dàq, ñoom la askan wi wàcc. Ngeen jël suñ doole, jëlaat ci ñooñu, indi leen, teg leen. Ndax lan? Seen ay électorat. Ban dëkk nga mën a gagner? Fan nga mën a jënd ab directeur? Fan nga mën a fal ab ministre pour am fa électorat? Ban Sénégalais mooy nangu loolu? Xanaa dafa am beneen Sénégalais bu bees. Sénégal bi ñu xam du mës a nangu loolu ci àdduna. Yéen ñu gàcceel, yéen ñu rusloo. Ñun lii du lii lañ waxoon ndaw ñi, du image bi lañ wanoon Africain yi ak lu ñuy jàkkaarloog système bi, yàqkat yi, sàcc yi nga xam ne ñoom ñëpp tey daw nañ génn dëkk bi. Ñuy xool tey ñu ngi xool naka lañ leen dugalaate. Ñu nekkoon prison, ñu jàpp leen, tudd leen, képp leen ci ay rapport, ñuy xëy di tuumal Ousmane Sonko, te rapport yépp yi leen képp, mi ngi leen képp ci jamonoy Macky Sall. Moom nii woon teg na ci sama kudd. Tey rapport yooyu yépp moo leen yóbbu, amul ci kenn ku ñu yóbbu prison. Nga xam, xam nga ko, Ousmane Sonko yoonam nekku ci. Ay rapport moo leen jàpp, ñu jàpp leen ci xaalis bu ñu luubal, gestion bu ñu luubal. Buñ bëggee politique, affaire bi daal ne Ousmane Sonko, Ousmane Sonko lu mu mën ci justice Sénégal, ngeen xam ko, ñun ñëpp ñu xam ko. Tey tous nos bourreaux tey ñu ngi commencé amaat jàmm. Ñi nga xam si ni il s'agit de milliards et des milliards génn nañ. Ñi nekkoon kaaw lekk ñu ñëw, ñi amoon mandat d'arrêt bu mu leen bett bu ñëwee. Am na ñoo xam dañoo ñëw dem ci kaso bi, ñu ngi leen defal ay manifestation, léegi ñu génn leen, te ñëpp ay rapport la leen jàpp. Lii taxul woon ñuy xeex ku baax ki. Ñun ay gor lañu de, doo ñu yóbbaale ci yooyu de. Ala kulli xaal, alal jaraluñu ko. Ñun buñ toogoon xam nañu doo ñu dàq, parce que ñemoo suñu communication. Mais dafa am lu ñu digal noonu toog Sénégal yi, dafa am lu dox suñu digganteeg martyrs yi tëdd. Ala kulli xaal, ay clim ak ay salaire duñ ko mës a jënde loolu. Jaam yi kese ñooy jaay seen bopp, war seen kàddu démb, war seeni base ngeen àndaloon. Te yéen ñi leen di jënd, xam ngeen ne ñii mënuñu leen indil nit, mais da ngeen doon def communication ci kaw Pastef. Une communication tax kese moo tax ngeen jël ay nit tay la leen, seen njaboot di rus, ñu leen di joxoon ca quartier ñu dëkk. Ndax lan? Da ngeen a bëggoon a communiquer si ay départ massif yi am Pastef. Pastef ñëpp bàyyi nañ leen, responsable yaa ngi ñëw. Loolu kese ngeen ci bëggoon, mais xam ngeen que ne ñooñu mënuñu leen indil benn nit. La réputation de ces gens vulnérables nga xam ne salaire bi gëmeetuñ ko, mu leer na amatuñ réputation yu des seen àdduna. Système bi jàpp leen, jaayloo leen seen ngor ci kanamu ñëpp pour mën a communiquer ci kaw. Soxlawu leen communication kese la doon doyee ci yéen. Tey bu ñuy gisee ngeen ànd ak ñooñu di dalal di bi ñuy jàpp bal, ñuy tiire bal, ministre yi fi nekkoon di fen, buñ tiiree rey mu wëlbatiku ne paaka la, buñ tiiree rey mu wëlbatiku ne hélice la, di la jiiñ terroriste, di ko jiiñ yeneen gars yi. Tey ministère yooyu ñoo nekk jàmm ci dëkk bi, ngeen leen di dalal, ànd di suurirante. Ñi nga xamante si ni instant bi nii tiit taxoon na 2 ans ñëwuñ ci dëkk bi, élection ñu toog di ko def WhatsApp. Bi ñu demee ba xam ka ni politiquement parlant, am na ñoo xam ne base la ñuy wër, am na ñoo xam ne séduction la ñuy wër, am na ñoo xam ne guddi yi xaw ma lan la ñuy, mais du teg ma pression parce que dañuy bëgg a séduire samay maire, dañoo bëgg a séduire samay militant. Ngeen desserré, dàq jàmbaar bi, dàq ponkal mi, kooku ñëw ngeen dalal ko ci suñu tur, ñun ci turu martyr yi. Ngeen di jàppale ngeen ku mel noonu, koo xamante si ni ñun ñëpp xam nañ ban rôle la joué bi ñuy tëj ñun ñëpp ci kaso bi. Ku ànd ci loolu doo gor. Ban gor ci biir réew mi mooy ànd ak yéen ci li ngeen nekk di def Sénégalais yi? Sëriñ si nag nañ leen mën a dalal, parce que ndomba tànk ak yenn kilifteef bu ñëwee dafa am lu ñuy tuddee xorma, am lu ñuy tudd masla, am lu ñuy tudd rafetal. Mais dama ni guddiñ toll nii, minbar yi ak xutba yi war nañu jàngal ndaw ñi lan mooy ngor, lan mooy kóllëre, lan mooy nit lebal la lu baax nga fay ko lu baax. Tey jii nii li nga ànd ak seeni nit, ay ministre démb yu leen doon xas, ñuy toog di fen, di fen ci kanamu télé bi ci ay fonds yoo xamante si nii mooy fonds politique yi, di fenal Ousmane Sonko. Ay nit yoo xamante si ni yéen a ngi leen di dooleel tey, Ñuy fenal ñi leen def buur, te ñooñu ñoo leen doon joxoñ yéen di leen jiiñ terroriste. Ñuy toog di fenal Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko nag, su ngeen ko bëggee jam, jaar ngeen ci mërs, raté na, jaar ngeen fu ne, raté na, mais bàyyi leen xaalis. Xaalis moom bàyyi leen ko, wut leen ba mu des xaalis. Guddi ñu toll nii, njaayu carte bi mooy dagg seen xol yi. Ngeen ni nañu wax ka ni waaye lii la daan touché ci xaalis, dafa yor ci xaalis pour ko defee booy yi duñ nangoo jëndati carte yi. C'est peine perdue, parce que ñëpp xam nañ ni du dëgg. Tout le monde sait que ni fonds politique nu muy demee, bu dee 1 milliard 700, balaa 3 mois mu jeex, parce que lépp mooy ni président yow ni ngay utiliser say fonds, premier ministre noonu lay utiliser ay fonds. Moo jëm ci social bi, moo jëm ci ñi ñu war a évacuer, moo jëm ci ñi sëriñ si, moo jëm faneen ak faneen. Koo xamante si ni 10 personnes ngay jox, mën naa yeex, mais bu fekkee ay millions de personnes ñoo lay solliciter, même bu ñu lay joxe 5 milliards, soo moytuwul balaa quelques mois mu jeex. Gis naa sama ministre génn naan da doon wax dolli ma, doon wax dolli ma. Wax bi nekkul foofu. Xam nga yéen naa fekk yi toog ci plateau yi di wax, su dee ay Sénégalais yu dégg ngeen, xam nga la moo leen waroon metti? Lan moo tax bokkuñu ñu encadré fonds yi? Jamono ji nga xamante si ni ci li président wax, woo na président de la République ne ko fonds yi, balaa ñoom Guy Marius di dugal ab loi, gàcce la ci ñun, nañ ko dugal. Su ko ko nanguloon, instant bi nii lii ngeen nekk di wax du ngeen ko wax. Posez-vous la question: lan moo tax le président Ousmane Sonko am fonds ba noppi dem di insister plusieurs fois pour que le président jàppale ko pour ñu gaaw encadrer fonds yi? Bu doon fonds dafa am lenn lu mu teg bëtam, du insister ci loolu. Ka doon bañ ñu indilaat ko, mu ne noonu dañ ma ko indil, bàyyil ma jàngalaat ko. Posé leen ko question: lan moo tax mu doon bañ encadrement yi war a am ci fonds yi? Jàkkaarloog say moroomu gor ne leen su may génn bu kenn làmb samay poche. Loolu war na tax yéen su ngeen amee lu ngeen di kaas ci fonds yi, xam ngeen ki ngeen war a laaj. Naa fekk yi mu mel ne da ngeen di doog a découvrir que ne primature day am fonds politique, ngeen ni nañ ko diaboliser ci plateau yi. Sénégalais yi leen gën a yeewu 10 000 yoon, parce que xam na ne ay naafeq ngeen yéen ñëpp. Anti Sonko nañ def coalition anti Sonko ngeen, mais askan bi xam na fan la intérêt nekk. Ñu dem di recycler kuluna démb yi, sàcc yi ñu ñuy yóbbe tey, dette cachée bi ni ñuy yóbbee tey ba FMI yàpp ñu, banque mondiale du mooy ñu, FMI di ñu këll-këlle. Ñi ñu ko yóbbal, ñi ñu ko yóbbee, xam ngeen leen, da ngeen leen may seen jàmm. Te début bi da ngeen doon weddi Ousmane Sonko ci dette cachée bi. Aujourd'hui Sénégal mënul am plan kii yu mu bëgg, programme yu mu bëgg à cause de cette dette. Lépp lu ñuy dund ci coono, ñi ñuy yóbbee dette cachée bi ñooñu ko teg, te du ngeen leen ko wax. Bu lu woon dette cachée boobu noonu, dañuy ñëw rek am programme, te bu ñu amee programme FMI, investisseurs yi commencé ñëw dugal seen xaalis. Benn inconvénient, benn empêchement la ñu am, mooy cette dette cachée. Te dette cachée bi parfois ngeen ni moo ko wax, te bu ko waxul woon, 2 ans après mu dab ñu, ngeen ni gis ngeen moom la. Il a pris les responsabilités de le dire. Yéen li ngeen war a poser la question mooy lu tax ngeen doon leb xaalis bi yëpp? Bi ngeen ko lebee, ana impact bi mu def ci biir askan bi? Ana seeni réalisation à part benn stade, benn TER, benn BRT? Wax leen ñu ana seeni. Bu dee ci stade pour organiser Coupe d'Afrique sax, ñeenti stade yu homologué amu leen ko sur plus de 25 000 milliards. Nga dem ba leb ba weesu plus de 119 ci sa PIB, te bu dee ci wàllu infrastructure, sa dëkk amul dara, amoo autosuffisance alimentaire, emploi des jeunes tey la dellu gën a dellu ginnaaw, amul benn secteur boo développé, te pourtant lekk nga ba sa dëkk nekk faillite. Ngeen toog ci plateau yi ne da ngeen di tudd ab fonds politique bu 1 milliard 700 di ci fenn, te yéen a ngi gestu gis 8 milliards, ngeen du ngeen ci wax. Yéen ay naa fekk man su ma dee Sénégal nga indil ma loolu, ñëw di ma ko jéem a jaay, dama naan la waa yow, lu tax ngay tudd fonds politique bi, bàyyi bële, te bële moo ëpp, te moo ëpp, moo bële moo ëpp, te kii bii nga koy tuddal wax na plusieurs fois nañ voté nu ñu ko encadré. Waa kële nga wax ni nanguwul encadré, waxu ci, te moo ëppale, lu tax doo tudd bosam? Man Sénégal bi, question boobu laa lay posé te doo ma répondre, ma xam ne naa fekk nga mënatu leen a manipuler kenn. Ñi nga xamante si nii nag ay poste ak ay privilège, naa fekk rek lay doon. Bu leen ko wutal lay. Ça veut dire quoi? Je suis républicain au nom de la. Mais yéen da ngeen yàpp Sénégalais wala lan? Wala da ngeen foog ne Sénégalais bu ñu réfléchir? Yéen ñu tegal leen ay privilège, tegal leen ay poste, wala dem ñëwal, wala ñu nangu sa poste, wala boog li seen ay moo tax ñi nga xamante si dañoo dem, sa moroom yépp toog, ngeen am parti, parti bi am kàddu, ñépp rangé wu ci kàddu bi, ci parti bi. Yéen ngeen fragiliser seen parti, rocceeku dem, fragiliser seen président, rocceeku dem. Ndax lan? Mun leen a wax déedéet à un poste de ministre. Vous ne pouvez pas dire non, c'est plus fort que vous.
Mënu leen ko donte da ngeen koy nekk un an, da leen koy jaral. Yéen yéenay wër plateau yi di wax, may wax keneen ko taxaw fële naan plan Diomaye Casamance. Casamance, ku ko xam ci ngor la ko xamee. Ñun bañ nañ ko, bu ñuy jël référence dañ naan Joolaay Casamance wala ñu ne waa Casamance, waa sud bi ci wàllu ngor, donte Sénégal yëpp ay gor lañ. Yow nga yaakaar ne mën ngaa politique ay plan Diomaye, plan ñooñu, tegal leen ngor ba noppi. Waa Casamance, tegal leen dignité ba noppi, tegal leen kóllëre ba noppi. Lu ngeen doon ci dëkk bi, Ousmane Sonko bi ngeen di dénigrer tey moo tax ngeen doon ko. Yéen ñooñu ñëpp, kenn ci yéen bu woote woon du gis 10 personnes. Aujourd'hui, vous êtes là à vouloir dénigrer cette personne boo xam ne si tey moo leen def li ngeen doon. Seen parti ñëpp taxaw, seen i nawle bañ dee ngan di portefeuille. Ñu ne ñun suñu ay principe mooy ku bëgg a jot ci ñun da ngay jaar suñu parti. Yow nga gedd na doo wax ak ñoom, ngeen rocceeku, yéen dem daal di fragiliser seen parti, dem jël poste. Ñu ëpp ci yéen jaare fa doon di dund ci gàcce, di justifier wu tous les jours: du ma traître, du ma traître. Su ngeen demee seen région, ñu leen di yuuxoo, kenn bëggatul affiché wu ak yéen. Seen famille di dund gàcce à cause de vous. Tey mën ngeen dugg ci 4x4 yi gën a mag, sol Getzner yi gën a mag, nit ñi duñ leen xoole benn bët bu dul ay bëtu traître. Vous ne valez rien ci kanamu Sénégalais yi. Sénégalais buggul traître, buggul naafeq. Ku la lebal lu baax, bul ko fay lu bon. Sénégalais xamul loolu. Tey lan ngeen di jàngal ndaw ñi? Ndaw ñi foogoon ni coloré am na, ndaw ñi foogoon ni amitié am na, ndaw ñi foogoon ni engagement désintéressé am na. Ba tey cette façon de faire bi ñu jaayoon ndaw ñi ba ñu génn di dee ci mbedd bi, gëm ko ni dañoo war a indi changement. Vous êtes en train de trahir nos martyrs, vous êtes en train de trahir képp ku engagé woon. Tey ngeen mën a lëkkaloog noonu démb yi ñañu doon dóor ak di ñu tëj, ngeen àndandoo di ñu xas ak di ñu wut nu ngeen ñu diaboliser. Yéen ñi dem yépp, kenn mënu ko layal seen wax caaxaan yi. Sénégal da leen xool, leen reetaan. Mais ngan la ba ngeen demee, xool leen ñiy dugg tey Pastef, les sympathisants ñi amul woon carte, ñi ma gis ñuy dugg, des intellectuels, des professeurs, des docteurs. Parce que aussi soo nekkee un intellectuel, nga fekkee ce qui est en train de se passer au Sénégal daf lay révolter te mënoo ànd ci loolu. Xoolal ñi nga gis ñu ànd ci ñépp mooy les opportunistes, ñi nga xamante si nii opportunisme jaral na leen jaay seen lépp. Amuñu une vision dans la vie, amuñu ay conviction, amuñu honneur boobu di nekk ci nit. Ñooñu kese ngay gis ñuy dem. Am na ci ñoo xam ne ñoo àndoon ak Macky Sall dem. Tey ci chroniqueurs yi maa ngi gis ak yenn activistes yi, ñu nga xamante si ni Bassirou Diomaye bi muy ànd ak Ousmane Sonko ñoo nekkoon dëmm yi. Tey ñu nga ne ña ngay rang ca Bassirou Diomaye Faye. Waaw, ban Sénégalais lay déglu? Démb yaa ngi wax ak Macky Sall di xas waa Pastef ay dëmb leen. Tey ci biir Pastef yaa ngi ñëw ne léegi far naa ci camp présidence. Ban Sénégalais moo ñàkkee fayda balay bàyyi xel yow? Kañ te ma gis yenn télé yoo xam ne léegi ñooy défendre Diomaye. Yéen ñi ko doon reetaan biñ ko tànnee, yéen ñi ko doon soofantal bi muy toogee, yéen ñi doon wax ne amul élégance, amul aura, amul charisme, il est nul, yéen ñi ko doon wax, ban Sénégal ngeen wëlbati naa ko léegi ñoo koy défendre, ñoo koy défendre? Ndax lan? Tout contre Sonko bi ci ngeen nekk, parce que Sonko mooy teewal askan bi, parce que Sonko bu fi nekkee mbir yi day jaar yoon, muy ministre, muy DG. Bañ na ko ba dafa demoon ba ne DG yi sax léegi bu ñuy tukki nañ ko yëgal primature, parce que seen mission yi ngeen dem à l'étranger, li ngeen ci yàq xaalis dafa bëri. Lu dul lu mën a indi alal ci réew mi jaratul dem à l'extérieur. Lépp la commencé woon teg ci yoon. Te su fekkoon que ne jox nañ ko les pleins pouvoirs, 2 ans yi fi nekk yëpp, ñun xam nañ ni mu fi nekkee woon, parce qu'ils ont essayé dóor ko ci kaw Sénégal yi. Ils ont essayé de se faire passer pour les gentils, faire passer Ousmane Sonko pour le méchant, et on sait maintenant, les masques sont tombés. Ku ne xam na ne loolu yëpp technique la woon ak tactique pour dóor Sénégalais ci Ousmane Sonko, diaboliser ko pour mu nekk nitu fitna. Ñu koy envoyé au front, mu jël des décisions difficiles yoo xam ne daf cee war a assumer ses responsabilités. Bu wëlbatikoo, gars yi génn ñu ne ah yaru. Ñun xam nañ lu yaru de, bu ñu kenn jéem a nax. Lii ñu leen di wax naan yaru, waxaloon nañ ko Macky Sall. Ñun baax la ñu bëgg, gore, am kóllëre, parce que yaru nit mën na ñëw ci kanam caméra yi, seddal kanamam, wàccee baatam, ñépp ko mën. Ñun li ñu bëgg mooy gore, li ñu bëgg mooy ay jikko, ay valeur. Tey jii nii, ban message lañ nekk di envoyé Sénégalais yi, ndaw ñi? Ban message lañ nekk? Amitié kenn dootu ko gëmati. Nit sax dina la tudde doom ëllëg, ngay hésiter: kii li ma tudde doom, est-ce que du pour lii wala du pour laa? Valeur yi ngeen nekk di daaneel, yéen a ñu rusloo, yéen a ñu gàcceel. Ñun ñi génnoon di jaay li Sénégalais yi du woon lii.
Justice pour les martyrs, ngeen bañ. Reddition des comptes, tey jii nii ñañ doon tuddal ay milliards tañ jàppoon nañ ci ay rapport, ñëpp a ngi génn. Ñañ fi waxoon dañ leen di waaj a woo ba mu yàgg ñu ni dialogue bi nañ bàyyi mu jàll, léegi ñëpp a ngi seen jàmm. Te ku wax justice wala mu wax ñi sàcc, ñu ne ko nitu fitna la. Depuis kañ la woote dëgg, woote justice, depuis kañ la nekk fitna ci dëkk? Fitna mooy wax lu dul dëgg, fitna mooy goree di, fitna mooy wor say nit, loolu mooy fitna. Wax dëgg ak teg affaire ci yoon musta nekk fitna. Yàlla nee na su ngeen bëggee am jàmm, nekk leen ci dëgg. Su ngeen bëggee dund ci fitna, nekk leen ci ay pexe. Loolooy indi fitna, ay pexe. Sénégalais ngeen, Sénégalais ñu ngi leen di xool, ñu ngi leen di gis. Ñun nag fan ñu joxoon dañ fa waroon def, def nañ ko fa. Kenn du ñu yàpp. Musuma laaj poste. Fi ma toog lañ ma toog nañ ma président bi ne ma ñun ñoo woote le projet, ñun ñoo ànd xeex ko. Donc tey dañuy xool ku ci nekk wàll wa nga nekk, ñu yóbbu la pour nga imposer ba jub, jubal, jubbanti. Loolu mënu ma koon refuser. Ma ne kon secteur bi comme yàgg naa kaas fi fonds yi nekk, bàyyil ma dem imposer fa jub, jubal, jubbanti. Lu mu ndaw ndaw ndaw, imposer naa fa jub, jubal, jubbanti. Fonds yi la fi amoon, waa secteur bi ma nekk xam nañ ko, amatu fa. Groupe buy séddoo amatu fa. Indi say booy jox leen ci suuf, après ñu jox leen ci kaw, après ñu jox leen ci suuf, amatu fa. Bi ma ñëwee, fonds yi dugg na fépp ci Sénégal, fépp fu acteur nekk, fépp fu Sénégal boo xam ne contribuable bu doon joxe sa xaalis, fonds yi bi mu war a agsi yow, agsi na ci yow. Te looloo taxoon ñu yóbbu ma fa. Au moins mission boobu ñun matal nañ ko. Su keneen ñëwee àggale dans la transparence et dans l'équité, day gën a baax. Au moins samp nañ ñun les bases, te mënoon nañ continuer. Man xamoon naa ne bu ma fa defee plus de 2 ans, 3 ans, ba seen mandat bi daan, kenn du ma dàq. Mais bu boobaa damay valider lii, ànd ci lii, j'irai serrer la main à des Alpha Thiam ak à loolu xalaatuma sama àdduna. Te su ma toogoon même sama discours, damay am devoir de réserve. Te fi jamono toll, ñëpp war a wax devoir de réserve waru fi am, parce que ce qui est en train de se passer, c'est extrêmement grave. Kenn warul cautionner ce qui est en train de se faire. Li ma gën a bañ sama àdduna ak man Mor Talla Gueye mooy traître. J'aime pas la trahison. Man li ma gën a bañ mooy nit lebal la lu baax, nga fay ko lu bon. Nitu démb yi ñu àndaloon di souffrir, tey ñoo toog seen toogaay baax, ñuy xool naka la ñu dóore ci kaw Sénégalais yi, naka la ñu ànd ak noonu démb ya. Noonu laa leen di woowee, parce que bi ñu doon rey dañ doon tàcc. Bi ñu doon rey ay Sénégalais, gis naa démb Chérif Diouf muy wax ci télé bi naan léegi politique daa yàq nit ñi, parce que dañ doon wax booy kii yu Pastef yi, ñoom Lamine Dar lu ñu wax, ñu ne politique daa yàq nit ñi, parce que léegi nit day dem sax ba wax yu soxor. Mais yéen, bi ñuy rey xale yi, fu ngeen nekkoon yéen ak seen télé? Loolu gën a garaaw bi. Xam nga nit mën na ñaan, ñaan lu baax, ñaan lu bon, mais bi ñuy rey xale yi, yéen fu ngeen nekkoon yéen? Bu ñu doon def chaque jour ñu rey xale yi, yéen yéen a ngi doon toog di couvrir loolu. Ay naafeq ngeen yéen. Waru leen wax ci kanamu Sénégalais yi, waru leen joxe benn leçon ci kanamu Sénégalais yi, parce que tey ji même wax lu mu ñaaw ñaaw, saaga takkul fenn. Mais yéen laal ay bakkan moo doon rot, ngeen di jubilé, di ko wutal ay lay, di toog di enfoncer nit ñi seen plateau yi. Tey yéen ngeen di toog ne yéen a ñaawlu parce que am na ko ñaan, donte kenn rafetlu wul ñaaw, ñaan lu bon kenn du ko def. Le président Ousmane Sonko genre wax yooyu rek la bañ. Man mii xam naa li ma lay wax. Bu déggee naan mais vraiment suñu société bëgg loolay réaction président Ousmane Sonko. Mais du seetaan nitam, du lâcher nitam. Même soo juumee, dina la accompagner, mais dina la wax dëgg. Le président Ousmane Sonko, koo xam xam ni kuy wax ci turam wala kuy wax këram buggul ku wax lu ñaaw. Dëkk bi nag dafa mel ne tey dañoo toll foo xam ni soo ñaanee, maanaam mën naa la ñaanal sa frigo fees wala sa foos kër fees. Su ma la ñaanalee sa frigo fees, garaawul, mais su ma la ñaanalee sa foos kër fees, dañ lay jàpp si. Loolu maa ngi koy doo gis si àdduna, surtout tudduñu turu kenn kii war nangam. Ñaan la, ñaan, ñaan kum neex ñaan lu baax, kum neex ñaan lu bon, mais ñun suñu société bëggul ñaan lu bon. Moo tax gisoo kenn ku ci ànd. Erreur de communication la, nit day nekk ci ay kafam ak yooyu ba déraper. Kenn du ñaanal nit yooyu, moo tax kenn àndu ci. Mais waruñu leen jàpp parce que yoon terewul nga taxaw di ñaan. Suñu société moo ko bëggul, moral moo bëggul loolu, moo tax kenn àndu ci. Mais duñu ñuy woo. Am na ñu fi toog ne dañoo bëgg, ñoom dañoo souhaité rebelle yi ñëw ci dëkk bi. Su ma xamoon fa ñëw naa leen ñëw ñëw ci dëkk bi, dañ maa bëgg terroriste yi ñëw ci dëkk bi. Ñooñu amuñu benn problème. Loolu mooy loolu souhait la, bokkul sax ñaan boo xam ne loolu c'est un souhait boo xam ne appel ngay def dans le concret. Kii nag Yàlla lay waxal, Yàlla mayal kii xaalis, Yàlla bul may kii xaalis. Foofu kese lañ ko war a teg, tudduñu tur kenn.
Donc dañu mel noonu, dañ leen war a jox convocation ñu wuy si. Nañ bàyyi nit ñuy jéem a intimider, nañ jox nit ñi convocation ñu wuy si leen, nañ teg affaire yi si yoon. Fii kenn du fi intimider kenn. May fàttali sama bopp, di fàttali tous les patriotes: bu kenn wax loo warul wax, bu kenn dugg ci loo warul dugg. Yéen a nekk ci dëgg. Sénégalais yéen lañ àndal. Sénégalais buggul trahison, buggul traîtrise. Sénégalais yi, sympathisants yi ñoo ëpp 10 000 yoon ñu ngi seen biir kër yi. Dem leen yóbbu leen carte yi, xëcc leen ñu génn jënd carte yi, parce que jënd carte bi mooy sécuriser yow sa avenir, parce que système bi ànd di booloo, parce que c'est un président impopulaire boo xam si ni dana dem ba allié wu def ay alliance yu mu warul woon def, parce que du am choix. Te loolu yëpp mooy damay dugalaat waa système bi ci affaire yi. Li askan bi wàcc woon moom laay ñëw dugalaat pour mën a am popularité. Loolu askan bi du ko seetaan, parce que askan bi trahison la koy jàppee, parce que askan bi loolu taxoon mu génn en masse voté à 54 %. Askan boobu mu ngi xool, te askanu Sénégal xamul lu ñaaw. Donc dem leen ci askan bi. Kuy hésité, ku nekk sympathisant yi, fexe leen ba mu am carte, nekk militant fépp ci biir Sénégal. Yéen diaspora bi, rôle bi ngeen joué woon ni Ousmane Sonko doon demee campagne, dee leen ko demee campagne au téléphone. Yéen tamit continuer leen woote seen village yi, yónnee leen xaalis seen waa koñ yi, booy ñu am 1000 francs yu ñu jëndee, ne ñëpp jënd carte, ñu sécuriser suñu réew. Sëriñ si xam nañ kan mooy kan. Yéen ñiy wax tey ak di diaboliser seen nit yi, ban fi nekkee ñoom ñoo doon joxe récépissé yi góor jigéen yi, góor jigéen yi di feebar di ñu ko wàll, ñu ko yëg di leen bàyyi ñu génn di ñibbi seen kër. Koo ci posé question, muy député yi nekk fi tey tàppe di kenn si ñoom ñemewul wax sax tudd góor jigéen ci làmminam. Jàmbaar ji nga xam ne bi nekk opposition, moom moo doon dem fang daaj ci manifestation yi, ñu naan da koy politiquer. Bi mu ñëwee ci affaire yi, moom moo ñëw porter loi bi nga xam ni bi ko sëriñ sépp signé. Bi ñu ñëwee ci yéen kulunaa yi ak naafeq yi, da ngeen a bañoon. Moom loolu moo ko jël yóbbu ko ba mu gën a sévère, ba peine yi gën a sévère, mu yóbbu ko voté ko. Kooku loolu la defal diine ak yar ndaw ñi ak yar leen ci ay valeur. Yéen mënu leen ñoo jaay ba ne Ousmane Sonko ñun biñ xam la dafa jëf ñu gis. Ñun nag suñ jëmm yi ci principe la ñuy demee, ci ay valeur ci la ñu yàlla. Man la doomu Alioune Guèye ji. Soo demee tey sama famille démb dañ doon jubilé, dañ ma envoyé seen ay vocal yoo xam su ma leen ko tegoo leen tey da ngeen naan déedéet, kii xanaa dañ koo fal président. Samay rakk yu jigéen ak samay jarbaat, seen i vocal su ma leen ko tegaloon da ngeen di jommi. Man famille boobu laa bokk. Ñun ay góor lañu, fu ñu alal fekk fa la ñuy bàyyi. Na ma tiim woon alal 2013 en France, bàyyi ko fa ñëw Sénégal, même façon tey laa tiimee salaire bu ñu ma tegal mu mel nu mu war a mel tous les mois da et dans les années à venir. Ma xam que ni la personne morale, parfois nga dégg ñu ne liggéeyaloo na république, Ousmane Sonko ngeen liggéey. Kan moo leen wax loolu? Kan moo leen wax loolu? Ñun lii ngeen wooyee républicain, recycler des gens yoo xam si ni askan bi wàccu na leen, des gens yoo xam ne ils ont été épinglés, des directeurs yu ñu dàqoon ngeen indi wat leen, loolu ngeen wooyee république? Non, non, non. La personne morale de ce projet, celui qui incarne ce projet, ba ngeen ko dàqee ci ngeen ñàkk tous les patriotes ak nitu dëgg yi ñi dem ak même ñi fa des. Mais personnellement man dem laa gis toog àndaat ak yéen, xalaatu ko di leen valider. Day mën na dama leen di valider, day mën na li ngeen def dama koy ñàkk a garaawal. Na ñëpp seppi seen i loxo. Boo demee ba gisatoo, seppil sa loxo. Sénégal yëpp xam ni góor ñi seppi nañ seen i loxo, ñu xam ni baadoole yi rek ci des. Fa la affaire yi toll. Maa ngi leen di doole ñaax Ousmane Sonko. Lu ngeen ko jàppoon benn, seen ndimbal ci la nekk, Yàllaa leen ko indi. Depuis boobu plus de, waxuma rek avant muy nekk dugg ci politique, mais ba mu duggee ci politique ba léegi, lan leen indil? Mooy njub, baax, bëgg sa réew, kenn du la jënd, lépp looy dugg da nga ciy dugg ak conviction ak principe. Kooku moo nar a defar Sénégal, moo nar a am ay ministres yoo xam ne duñ sàcc. Kooku moo commencé woon renégocier di nangu suñu pétrole, te tey ji dégg nga leen nee nañ climat des affaires la ñuy teg, duñu woote, génn nañ souveraineté. Kañ nga gis la daan dal le nègre bi nga xamante ni dafa faiblard, la ko daan dal mooy non booy da ngeen dof dof rek di gëree gëreel, ñun mënuñoo dem de. Moo commencé dellu si waat parce que nee nañ génn nañ souveraineté, parce que souveraineté populiste. Lan mooy populiste? Bépp tapet li mu lay wax mooy loolu, affaire populisme la. Nañ jël suñu responsabilité, nañ ko def, war nañ ko mën a defar suñu bopp. À chaque fois mu am un guerrier qui l'a dit, dina am ay traîtres yu nekk ci ginnaaw naan kii daa bëgg guerrier guerrier, lii daa mën a nekk. Ndaw ñi dañoo bëgg a moom seen bopp. Yàlla dafa namm si ñun ñu nekk dëkk bu ci génn, moo tax mu tëral fi wàll yi mu fi tëral, may ñu pétrole, may ñu gaz, may ñu zircon, may ñu phosphore, lépp may nañu ko. Ñu nekkoon récupérer waat yooyu yëpp, war a def valeur ajoutée yi, war a defar dëkk bi. Tey gis nga leen, ña nga cay génn benn par benn.
Nii lañ nar a defaat ba tënkaat suñu bopp ci multinationales yi. Jàpp leen ci Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Jàpp leen ci njub su ngeen bëggee am jàmm. Jàpp leen ci ngor su ngeen bëggee am jàmm. Jàpp leen ci ay valeur su ngeen bëggee dund ci jàmm. Su ngeen bëggee fitna, yeewaat leen seen bopp ci ñii nga xam ne recyclé nañ système bi, tudde seen bopp fii kiiraay, xaw ma feeraay li kiiraay. Su ngeen juumee, da ngeen nangu ne da ngeen juum, parce que aussi à ce niveau là war leen induire ay xale yu ndaw en erreur, parce que xale yi bu ñu ñëwee mën nañ commencer di jaawale le mot kiiraay ak kiiraay. C'est une honte, parce que Yàlla nag bu ànd ak yow, sa inspiration lay dindi. Da ngay jël tur yoo xam ne nit ñi dañ koy dégg di la reetaan, nit ñi dañ, parce que Yàlla daf lay tourner au ridicule. Su la bëggee ridiculiser ci kanamu nit ñi, day rocci barke, rocci inspiration. Nga xëy ne kiiraay laa tudd. Lu kiiraay si àdduna? Kiiraay mooy li lay tee, ce qui t'empêche de boo waree bët spirituellement, li dox sa diggante pour nga bët jeng yooyu ngay dagg, mooy kiiraay googu ngay dagg pour mën a yéeg. Donc yéen da ngeen a juum te vous induisez les enfants en erreur, parce que xale yi dañoo war a màgg xam seen kalaama, xam seen làkk. Donc ngeen war a yóbbu xale yi ci juum njuumte googu noonu. Bu leen rëy ne leen dañoo juum, ngeen ne kiirlaay leen bëggoon wax, protection. Mais lépp looy def te teguwul ci dëgg, suñ Borom dalay roccil barke, doo xam sax li ngay def. Sénégalais ñu ngi seen kër yi di xool, te encore une fois, Sénégalais, le Sénégalais n'aime pas la traîtrise, te du ci mës a ànd. Képp ku la lebal lu baax, fay ko lu baax. Ousmane Sonko, li mu daj ci dëkk bi, ku ne waroon na mën taxaw di ko diaboliser ci kanamu Sénégalais yi, di ko tam, di ko waxal yu wax yu salte. Ngeen dem ci Madiambal Diagne di ko muy wax ay waxu yoo xam ne li mu si jublu mooy tiital ñi nekk di hésiter, daan dossier bi mi ngi ñëw, dossier baa ngi ñëw, pour ñi nekk di hésiter daal ne ah, est-ce que du ma dem rek, parce que lii daa mel ne boo moytuwul am na dossier buy ñëw, boo moytuwul est-ce que kii dana dara nekku ci. Lépp ay fen la, kay manipulation pour tiital nit ñi nekk di hésiter. Ñu bëri yooyu lañ dégg daal ne ah, man bàyyi ma dem rek, parce que dafa mel ne ñii fii la ñuy toog, bàyyi ma dem, daal di dem. Loolu lépp stratégie la. Ñu ne booy bàyyi leen doon booy ñu am benn effet d'annonce, benn effet de départ en masse boo xam ni dañuy joxe impression que ni nit ñaa ngi bàyyi Pastef. Yéen xanaa gisu leen nit ñi ni ñuy jënde carte yi? Xanaa gisu leen profil yi dugg ñëw di dugg Pastef? Sénégalais buggul lu bon. Su la gisee ci mbon, ni mu lay tontoo mooy day dem defi lu baax. Moo tax ngeen di gis borom valeur yépp, borom xam-xam yépp, nit ñi am lu bëgg lu baax, bëgg ko wan exemple seeni doom yépp, ñu ngi ñëw di adhérer Pastef. Yéen ngeen jël traître yi, ñi poste jaral ñu jaay seen ngor, ñi ay privilège àdduna jaral ñu jaay seen ngor, fàtte nos martyrs, piétiner seen ay mémoire, wëlbatiku naan ay républicain lan, c'est pour l'intérêt national. Man moo gën a métti, l'intérêt suprême de la, xaw ma nu ñu koy waxee. Mais kuy wax loolu ba agsi waa Pastef, ki fàttali drapeau bi, ki nga xam ne seen meeting du sax am ay pancarte, ki ñëwaat le drapeau mu indi ko au centre du débat, la patrie mu indi ko au centre du débat, yar xale yi ci ay valeur mu indi ko au centre du débat. Jamono bi mag yi daan sàcc di nax nit ñi, di jënd xale, xale yi ñëw ne ñun kenn du ñu jënd, ñun dañoo gëm, di jënd seen i bracelet, di jël seen i 1000 francs di dugg, di jàngal Afrique naka la ñuy defee politique bu seen. Yéen ngeen ni yéen waa Feeraay, xamul ngeen tudd, da ngeen di wax l'intérêt national, la République avant tout, c'est la République, man la République avant le parti. Mais kan moo mës a jël parti bu weesoo ñu fi jëlee waa système bi, ñu daan jël suñu emblème yi di ko def ay marron beige? Kan moo mës a jël parti teg ko ci kanamu patrie te mu bokk Pastef? Xanaa yéen da ngeen ñoo bëgg a jaay Pastef bu bees wala ay patriotes yu bees? Patriotes yi nga xam ne seen liñ leen gën a xam ne mooy bëgg seen réew, mooy le drapeau, mooy l'intérêt de la patrie. Ñooñu ngeen di bëgg a jaxase ak Sénégalais yi naan yéen patrie bi. Yéen bu leen nu yàpp, bu leen nu fontoo, bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee. Képp kuy jàngale, enseignant, professeur, oustaz, imam, kuy taxaw ci minbar, na nga fàttali les valeurs à nos enfants, na nga leen fàttali lan mooy ngor, lan mooy njub, lan mooy kóllëre, lan mooy nit fay la lu baax nga fay ko lu baax. Na ngeen fàttali lu tax ñu war a moytu la trahison. Na ngeen leen fàttali lu tax ñu war a moytu l'opportunisme. Na ngeen leen fàttali nos valeurs. Yéen seen si seen responsabilité la. Moo tax képp kuy intellectuel, kuy les professeurs et enseignants et autres, ñoom ñëpp boo leen xamee Pastef lañ bokk, parce que c'est là-bas où il y a l'excellence au niveau de l'intelligence. Muy sëriñu daara yi, muy modab, fépp fu ñu utiliser xel di demee ay valeurs, boo demee di ñooy dañu bëgg Ousmane Sonko ak Pastef, parce que loolu mooy les valeurs. Soo ko li ko def loolu la.
Képp kuy taxaw ci minbar, na nga fàttali jaamu Yàlla yi ne Yàlla nee na ngeen gore, Yàlla nee na buggul kuy wor. Kuy taxaw ci minbar yi fii, xam nañ kuy war. Ah, ñiy dox naan waruma waru, am na sax ñuy wëlbati histoire nañu Ousmane Sonko moo war. Am na ñoo xam ne Ousmane, vous avez abandonné Diomaye ci mandat bi. Mais Diomaye, pose-toi la question: lan moo tax booy rocc seen loxo bi ngay doog a toog? Yow, sa armée nga amoon si sur les réseaux sociaux, li nga doon def lépp, gaa yi ko doon relayer. Li nga doon def yépp, booy yee ko doon relayer. Mais lu tax booy seet seen loxo? Il faut se poser la question. Et quoi qu'on puisse dire, Ousmane Sonko n'a jamais démissionné. Ousmane Sonko, c'est quelqu'un de libre. Munoo taxaw ci dëggu boppam, même soo nekkee président mu respecté la, parce que man li ma gënoon neexee mooy worma bi mu la jox fépp fu mu dem ci turu président de la République, fépp fu mu dem jiite teewal la fa, yëkkati la fa. Bi ñu nekkee Grand Théâtre, booy yuuxu, fi ma toog laa toog, xam ne dina réagir. Billaahi wa taala lazim, bettu ma bi booy yuuxu, dama ne Ousmane Sonko dina réagir. Mu jug daat ne bu leen def lii, yëkkati la, daat ne kii lu mu ndaw ndaw xeex na, def na ci projet bi lu war a tax ñu respecté ko. Wax na ko plusieurs fois. Yow nga fayee ko lan? Bi ngay njëkk a dem ak waa Diomaye président, nga ni kuy waxtu rek day xuntu, nga fayee ko loolu. Tey nga ñëwaat di gaaral ay saa fitna. Loolu mooy la différence, parce que Ousmane mi ngi sàmm couleur, te képp ku wax lu ñaaw, ku la ko wax, Ousmane fi mu toog da koy metti. Musul sant nit mu wax la lu ñaaw. Bassirou, man, yow, Ousmane Sonko, jamono ba muy metti suñu guddi yooyu noonu la taxoon ñu koy def, la taxoon ñu jàpp, la taxoon ñu wut ay pexe. Yow yaa ci génn, mais man génnuma ci, parce que la ka taxoon ñu koy def nam meloon tey la gën a baax, tey la gën a sacrifié wu. Bi mu ñëwee 2 ans yi ci la wane lan mooy homme d'état. Su ma ko jàppoon benn, dama ko jàpp milliard. Yow yaa ko bàyyi, mais man bàyyiwuma ko. Te bu ma lay wax, xam ne bu baax li ma lay wax. Bi ma ñëw sa bureau ak bi ñuy wéet këram ay guddi ci jamono ji muy lëndëm, yow yaa mën a bàyyi loolu tey, mais man bàyyiwuma ko, xalaatuma ko bàyyi. Fii ak Ousmane a ngi doon Ousmane mi ma xamoon, bu gestoo man lay njëkk a gis. Man gor laa, ci lay dee. Man la doomu Alioune Gueye. Maa ngi gërëm samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm. Seen réaction, c'est pas évident nga bàyyi yenn yi. Say mbokk day jubilé parce que xam nañu li nga mënoon xëy na dootoo ko mën, mais ngor lañ leen yare, dignité lañ leen yare. Li ñuy xaar ci yow du lu ngi leen di jox, mais li nga doon, ni nga mel, nga siggil leen. Loolu tax réaction sama famille, maa ngi ciy jaajëfal ñëpp. Réaction samay xarit, maa ngi ciy jaajëfal ñëpp. Réaction waa Louga, maa ngi leen jaajëfal. Nañu gën a jàpp, nañu gën a xam ne ay gor lañ. Lépp lu ñuy def na ko ngor lal. Billaahi, jàmm lañ ciy am, succès lañ ciy am. Seytaan da lay nax, illusion lay ñëwee nax la, nga dem jaay sa ngor ci, après mu daaneel la. Boo desee ci ngor, des ak Yàlla, gëm Yàlla, barki Alxuraan, da ngay am ndam. Billaahi, dana am guddi yoo xam nag mën nga sikki sàkk, nit nit rek la, mais soo xuusee, billaahi wa taala, Yàlla moo la ko wax: ku bëgg mbaax maa la gën a baax. Boo doxee ma daw jëm si yow, boo dawee ma naaw, boo naawee ma seey ci yow. Képp ku góorgóorlu ci mbaax, billaahi, dootul Yàlla dina la doo dund ci fitna. Mais fitna boo ko bëggee def, nañ nekk ci pexe yi ñu nekk, wor, lekkat say wàccu daaw, ñu lay vaar ci kilifa la nga waxoon lépp di ci génn. Tey jii nii buñ demee ba ngay jàpp ay booy parce que booy nee na lii, mais yow yaa wàcc fa nga doon wax chef d'état waru faa wàcc, yow yaa fa wàcc. Lañ doon bañ. Président daa war a occuper wu des affaires du pays, warul nekk ci ay parti politique di lii di la. Te yaa delluwaat ba nga xam si ni ki dàq politique Sénégal yow la. Li gën a ñaaw lañ daan dénoncé ci Macky Sall ci palais bi, palais ba tey def nañ ko parti politique, siège parti politique. Nitu système ba nekkoon di applaudir la tuerie de Macky Sall, tey ñëpp xëcc ngeen leen, ñi ngeen jox leen ay postes. Li ma gën a metti, ngeen jox leen des postes stratégiques, nit ñoo xam ni avant-hier ñi ngi yëkkati yeneen pancarte naan fal leen ñële, bu leen fal ñii, ñii xamuñu état, ñii ay terroriste lañ, ñii ay rebelle lañ. Tey ñooñu ngeen jël remplacer leen ak ay directeurs yu mel ne ay Waly Diouf Bodiang ak ay ñeneen ak ñeneen. Mu doon nu naqari Sénégalais yi, mu doon gàcce, mu doon ngan di maamu trahison. Sénégalais ñu ngi koy xool di ko gis. Da ngeen yaakaar ni buuru ngeen di doon, lu ngeen wax rek Sénégal dañ koy consommer wala non non non, fii ak 2029 sori na, Sénégal dina fàtte. Sénégal du fàtte loolu de, te Sénégal bi complexé wu leen de. Ñun ñoo leen fal, bi ñu leen di fal du ngeen fi woon dara, mënu leen woon dara, amu leen sax militant. Donc mun leen fee mel noo taxam ni lu ngeen ñu bëgg a jaay, Sénégal da koy jël ndax complexé. Sénégal boo indee, da ngay indi lu mën a dugg si boobu mu jël ko. Seen caaxaan yi pour yéen day dugg ci bopp Sénégalais yi. Yéen da ngeen yàpp Sénégalais yi en réalité. Ku foog ni la ma wàcc woon lépp dinaa ko indiwaat léegi nii, la ma waxoon ma dellu si te danaa ko imposer Sénégal ñu jël ko, kon respecté wu Sénégal wala xamoo leen, wala mu nekk beneen Sénégal bu wuteeg bañ xam.
Suñu kilifa diine yi am nañ ci rôle bu ñuy joué. Dinañ dalal ñëpp, dinañ xorma ak ñëpp, dinañ masla ak ñëpp, parce que ndomba tànk dañ koy respecté. Mais ci seen ay message, suñu kilifa diine yi dinañ ñu fàttali lan mooy ngor, lan mooy la reconnaissance. Ku santul Yàlla doo sant nit. Léegi-léegi ne joxoñoo ma Yàlla la, Yàlla wax naa fekk yooyu joxoñoo ma. Barki dem ngeen di taxaw naan taf seen photo, man la mooy man maay moom. Tey ngeen taxaw naan joxoñoo ma. Bu ñu leen joxoñul woon, da ngeen mën nekk chef de quartier temps mi nekk. Nañ waxante dëgg te Sénégal rek tax bu Ousmane Sonko ni woon diw, Ousmane Sonko instant bi choisir cinq personnes comme ci waxoon yaay nekk président. Yéen réalité bi daal ngeen ni comme ñun ay buur lañ, dañ koy wëlbati, Sénégal dañ koy jël par force. Loolu fan la am? Fu mu am ba Sénégalais yi dañuy jël loolu par force? Ñu leen joxoñ, amu leen woon sax ambition président, parce que amu leen woon sañ-sañ am ko. Ku amul ambition wu maire mënoo jël maire. Nooy xëyee naan damay nekk président? Xëy na affaire confiance la woon, on n'avait pas le choix, ñu dénk leen. Damaa téye sama tànk am téyel, mais moom affaire bi loolu kese la, dañoo téye sama tànk. Te comme bëgguma égoïste, man la am téyel, man làqati sama tànk. Nga waroon am ngoroon na ma bismillah, ñu dem nag ñu doxal projet bi. Comme làqati nga sa tànk, nañ dem doxal projet bi. Ngeen ñëw toog toogaay bi neex, ngeen bëgg naan ay non, dama doon jàngale lii Sénégal. Non, non, suñu réalité mooy dañoo téye tànk suñu waa ji. Su ko neexoon mu nekk ci ay tappale daal ni ok, nañ dàq élection yi, bu ne déedéet, élection yi day am, parce que foofu confiance amoon na. Li histoire bëggoon mooy loolu dafa am lu muy jàngale. Réponse bi doon am lu muy jàngale dans ça moo doon yow min jox tamit nga delloo. Loolu doon la réponse. Wala même soo dee téye, nga waxtaan ci ak nit ba ngeen juboo, ngeen ni programme bi dañ koy dawal, mais même programme boobu noonu da ngeen cee génn. Lépp li nga xam dañ koo digle woon, da ngeen ñëw génn ci, naan parti état. Mu am ministre boo xam ne moom moo fi taxawoon naan parti état amul. Tey moom moo taxaw naan kuy liggéey ci état da ngaa war a ñëw yàkkal ko président. Loolu li mu bëgg a tekki mooy ku bokkul ci président waroo ñëw liggéey ci biir gouvernement. Te moom y a quelques semaines moom moo doon tere parti état. Ngeen bëgg a jàppee Sénégalais ay débiles yoo xam ne lu leen neex ngeen wax démb, suba tey ngeen wax le contraire, te force Sénégalais dañ koy consommer. Des gens yoo xam ne amatuñ benn dignité, seen parti yi ñoo la mag, ñoo mag président 10 000 yoon. Tey jii nii ñoom ñoo nekk di xalamal président. Ña leen doon topp, jàppale woon ay intellectuel, ñu ngi leen di bàyyi benn par benn. Ñëpp leen wàcc, ñëpp leen gàcceel. Ndax lan? Privilège toog ànd ak buur wala yéen ay portefeuille yu mag, ñu jaral leen ñu nekk yeneen nit, kenn xàmmetu leen. Nappe gañ doon nappe sax naan ay intellectuel yu mel noonu, dañ ko démystifier. Léegi xal kenn nawlewu leen ci dëkk bi ñu nekk nii. Ñëpp leen ñu xool xam ne jaratul dara. Ñuy xëy di wax wax judul dëgg, ñuy xëy di wàcc wat seen wekk démb. Ñañ doon xas démb ñu leen di jaamu tey. Kenn si ñoom gëmul woon Bassirou Diomaye Faye. Tey ñoom ñoo nekk di raam, di xalam, di def jëf joo xam ne jëf ju xeebu. Seen parti ya ña fa nekkoon, à moins que nga nekk un militant waya waya, mais ña fa nekk ñu am dignité, nekk ay intellectuel, ñëpp bàyyi nañ leen, parce que dañ leen jàppe woon, foogee woon ay intellectuel, ay gor yu am ngëm-ngëm. Ngeen foog ne mën ngeen nax Sénégalais yi, mën ngeen jënd Sénégalais yi, mën ngeen bluffer Sénégalais yi. Yéen a nax seen bopp. Maa ngi ñaax ñëpp, jàpp leen, réew mi sunu réew la. Nii gars yi di lëkkaloo pour këfaat ko si ñun, nañu sécuriser ñun sunu réew. Nañu def nañu defoon en 2024 ba joxe 54 % yi, mu nekk Assemblée nationale, mu nekk palais. Nañu defoon, nañu gën a waaj pour gën ko def, parce que enjeu yi moo doy waar. Ñii bu ñu leen bàyyee suñu bopp, dañuy joxaat tubaab bi ba pare, système bi moo fiy nekkaat ñuy lekk. Ba boobaa nañ tegaat seen ay procureur, seen juge yoo xam ni ku wax kasu ba nga jëmi. Loolu lañ bañoon ba wàcc ba dàq leen. Donc nañu gën a fasu, nañu gën a jàpp, ñun ñëpp ñu nekkaat sécuriser suñu réew, nangu suñu réew ci loxo yi mu nekk, jox ko ci loxo vrai patriote yi, nit ñi nga xam ne alal këfu leen, nguur këfu leen, tur këfu leen,